Bisimilah.
Sama patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Tey nag maa ngi fii ci kër Cheikh Bara Ndiaye, ñëw si doon ko massawu si ci oto bi. Mais dama ko ñee sax ndax li nga xamante si nii lii tey dafa wane ne patriote la. Mais tey li ma tax a dëgg dëgg jël vidéo di wax mooy ñi nga xamante si nii ay duulkat lañ te bokk ci APR, nekk seen ay waxkat te vraiment nekk ay idiot, nekk ay dof, naan pourquoi lii ubbeeku. Lii kawsu la, kawsu la. Su tàngee ba ruy, affaire bi foddet lay def génn. Mais kii ñuy def kii bi, kenn mënu koo ubbi. Ay duul dañ koy harmoniser, mais doo toog rek fa nga toog, waxoo defoo dara, ñëw naan lu ubbi affaire bii. Lii moo nu tax a wax tey. Lii am na beneen waay boo xam ne gis nañ ko mu naan oto bi daa paanoon. Oto bi 3 heures de matin la ñëw gaare fii, 3 heures de matin. Beneen du topp, oto bii moom moo demoon ci manifestation bii jàll, ngeen naan oto bii dafa paanoon. Li ma leen waxoon rek, yéen dafa am benn logiciel boo xam ne moo installé wu ci bépp nit boo xamante si ni APR nga bokk, muy logicielu duulkat. Saa buy mel nii amee rek, da ngeen koy activé, ku nekk di wax. Mais lii na ngeen xam ne sëñ bi ak cant Yàlla la ko def, ak sant Yàlla bu wér boo xamante si nii nit ku fi ñëwee sax di ko masawu. Boo ñëwee sa aal, soo ñëwee fii nii, boo ñëwee moom moo lay dalal. Ñun loolu lañ fekk fii, mais nekkul loo xam ne lu ko metti la wala dara. Mais nit ki li ngay wax war naa nekk lu wér, war naa nekk lu leer. Mais ki ko def moom, su tëddee wërta nelaw, su tëddee wërta nelaw te xelam wërta dal aussi. Loolu laa bëggoon a ñëw leeral ñi nga xam ne ñooy fen naan kan moo ubbi lii. Lii bu tàngee foddet lay def génn, mais fii ñuy def gasoil bi wala essence bi, kenn mënoo ko ubbi, mënoo ko ubbi, mënoo ko ubbi. Kon li ngeen di wax ne leen di leer quoi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.